Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. الحمد لله، الحمد لله الذي علمنا من العلوم ما به كلفنا، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، نحييكم تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala, ñoo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tëbb ci faydu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu, taajal arifin mumi di kulli awliya rahman, di yeesal suñu taalibe ak suñu tëbb ak suñu yeesal ci xadara Seydil Mujahid Maam Ahmad Ndack Seck. Yàlla nañ ko Yàlla doolee fayal. Di wax ni jërëjëfe Maam Ahmad Ndak, jërëjëfe Maam Ahmadu Ndak, jàmbaari diine jooju, Yàlla nañ ko suñu Borom subhanahu wa taala doolee fayal. Ñuy nuyoo nag nuyoo boo xam ne dañ koy làmbuwaale akub ziyaara. Ziyaara boobu ñu jël ko teg ko ci loxo yi suñu maam alxalifa di bàyyi Serigne Cheikh Hassan Seck, ñaanal ko Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te may ko wér. Waaye nag ñu jël boobu ziyaara mu joxal ñu ko mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi ci ëttu diine yi, ka fa ne wuutu fa maamam ci xadra ba. Yàlla na Yàlla sama Borom subhanahu wa taala woyefal yan ba, Yàlla may leen dem ci liggéeyu diine ji. Di wàcc ci dëkk bi, di nuyu suñu imam, imam ratib Baye Serigne Cheikh Amadou Seck, waaye wàcc si ba ci suñu baay Baye Serigne Alassane Niane Seck ñi nga xamante ni moom lañ teg dëkk bi ci ay loxoom. Moom it ñu jox ko wàccuwaayam, ziyaare ko, baalu ko àq, baalu mbooleem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi. Waaye di bégee bu baax a baax a baax ak di am mbégte bu baax a baax ci ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel seen émission bu am solo bi di Baabu Najaat. Ngeen koy ànd ak seen mbokk imam Souleymane Gningue. Ala kulli xaal, di am nag alxames ju nekk 21 heures jàpp 22 heures. Di jaajëfal téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi nga xamante ni ñi ngi seetaan ci gox yi fasantikoo yi. Ala kulli xaal, ku ci nekk fa nga ne, ñu ngi lay jox suñu loxo xol, macha Allah, di la nuyu, di la jox sa yéeguwaay ci ñun, ala kulli xaal, ak béggee gi nga xamante ni yaa ngi koy béggee émission bi. Tey nag mbokk yi, ñi ngi am mbégte bu rëy rëy rëy, macha Allah, ànd kook suñu mbokk taalibe, waaye di suñu mag, waaye di suñu xarit, di dundee xadra bi nag, bëgg ko lool. Te xam naa ni buy ko sama caméraman bi jëlee, ñu bari dinañu xam loolu. Mu doon koo xamante ni xëy na ci ndaw ñi nga xamante ni ñoo fi mujjee ràññee ci dëkk bi, mën nañ ko bañ a xam, ndax Yàlla dogal na ay yëngatu yëngatoom defewu ko fii ci réew mi, bitim réew la. Waaye nag ak dundam ak gëm-gëmam ak pas-pasam lépp ci kër gi la. Ala kulli xaal, di jàngale ci tariixa bi, di jàngale ci diine ji, waaye di jàngale bu baax a baax ëttu maam Seydil Mujahid Ahmadou Ndack Seck. Kooku Serigne Mor Ndiaye Diop lañ koy wax. Ala kulli xaal, mu nekk nag koo xamante ni fii ci dëkk bi wa ahbaabu Cheikh, par exemple bu ñu nee ahbaabu Cheikh, mbooloo la moo xam ne mu nekk fii ci Thiénaba la, ci borom xam-xam yi nga xamante ni dañ leen di déglu ñuy jàngale ci tariixa bi, moom mii ca la ko Yàlla boole. Mu doon it koo xamante ni kuréel yi nga xamante ni ñoo fi jiitu woon di ay kuréel yoo xamante ni kuréel yuy jëmbal Cheikhu Tidiane Chérif mi nga xamante ni mooy suñu sëriñ ak cim njàngaleem, ñi ci gënoon a ràññeeku, moom mi ci la ko Yàlla boole. Waaye tamit mu doon ñi nga xamante ni ñoom ñoo tee mbalaanu wasifa mi démb ak tey jii. Jàpp naa ni ñu bari léeg-léeg ci jumaa ju mag ji di ngeen di dégg Baye Mbaye Dieng muy ñaan, waaye boo leen ko déggul, beneen baat bi ngeen di dégg rek moom la. Waaye nag loolu du tey, démb la woon. Ala kulli xaal, jàpp naa ni ndaw ñu baree bare bari ci jamono ji, ñu ci bari xamuñu ko, mën nañ koo gis nii rek, mais xàmme wuñ ko sax nag. Sëñ Mor Ndiaye Diop nekk koo xamante ni ku bëgg kër gi la, ku bëgg tariixa bi. Xam naa balaa foofu laay gàttal rek, incha Allah dinañ gën a ñëwaat ci présenté bi, gën cee yaatal. Dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, su ko defee ñu jàll ci waxtaan wi. Kon Serigne Mor, ñu ngi lay nuyu, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Imam Cheikh Souleymane, ñu ngi lay ziyaara. Alhamdulillahi alladi xalaqa aljanna wal insa wa allama al insana ma lam ya'lam. Allahuma zakirna kulla ma nasina wa allimna kulla ma jahilna, wala qawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Yaa himmata cheikh ahdurna bi hada al mahdari fa taxtadina bi nadratin ta'tina bi safari. Cheikh Souleymane, ñoo ngi sos ci sab nuyoo, di nuyu alxalifatul aam li taifatil canabiya, maam Xasan Seck wala Baye Xasan Seck, di ko jox wàccuwaay bi ko Yàlla jox ci.
Ci noonu nag la ñuy ziyaara borom dëkk bi di Cheikh Hassane Niane, waaye di ziyaar bu baax a baax al imam Serigne Cheikhou Amadou Seck ak mboolem koo xam ni yaa ngi toftal ci moom ak képp koo xam ni mi ngi lay jiite. Di ñaanal borom subhaanahu wa taala wooye fal yan be ci moom.
Amiin yaa rabbal.
Macha allah, di la déglu, di kontaan yow it ci yow daa iman, di ànd ak yow macha allah jamono bu nekk rek. Ci léeg-léeg mu nekk audio, léeg-léeg mu nekk image. Waaye luñ ci mën a déglu rek di rafetlu sa taxawaay. Waaye tamit di jaajëfal techniciens yi nga xam ni ñoo ànd ak ñun. Di nuyu DG Alfahim Sarr, di ko ñaanal Yàlla borom subhaanahu wa taala. Yéene bi mu am ci kër maam Ahmadou Ndak ci siiwal yi nga xam ni moo mat a siiwal ci aw yiw, loo xam ne nit ki mën na cee defaroo ci zaahir ak ci baatin. Borom yi jumtukaay yooyu mu soxla, yi ca gën di nekk ci dernière génération, Yàlla ko borom bi subhaanahu wa taala jox ba mu doyal. Noonu la ñuy nuyu nag ñu koy ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi, ku mel ni Cheikh Moussa Ndiame, waaye Serigne Talla Sarr ak Serigne Khalifa ñu ngi ko bokkoon ñëpp. Cheikh Souleymane, macha allah, kàddu.
Jërëjëf, barakallahu fiik Serigne Mor ci di nuyoo bu am solo boobu. Xam naa ba la ñoo jàll rek ñu nuyu suñu soxna soosu nga xamante ni ndeysaan macha allah moom it day dundee xadra bi lool, di suñu soxna su baax, maanaam bëgg tariixa bi te Yàlla dogal ahbaabu Cheikh mën naa ne jigéen ñi nga xamante ni ñi ci gën a am pas-pas Yàlla boole na ko ci. Tey jii wax dëgg Yàlla émission bi jàpp na ci, ndax bi ñu waxtaanee moom pour bi ñu waxtaan bi ñu la soxlaa dañoo njëkk a jaar ci moom. Ñu waxtaanee ak moom mu mën ñu ko jàppan mu kii ci daal, mu def ci ay jéego yu yaatu daal. Waaye tamit di wax rek ni Mor macha allah, xam naa am na ñoo xamante ni mën nañ ni Mor Ndiaye xamee nañ jëmm ji rek, mais Mor Ndiaye kuy yaayam, Mor Ndiaye suñu yaay Xadi Sawaare moom moo ko jur ala kulli xaal. Waaw, suñu soxna Mbenn Sawaare nag moom émission bi mën naa ni moom lañ koy jox rek. Waaw, xam naa ma deful loolu it Mor dina ma xaw a mere. Kon Mbenn, ñu ngi lay jox sa cër ci li nga moom muy xadra bi macha allah. Yal na Yàlla yow li nga bëgg ci tarixa bi Yàlla sama borom jot li la ko. Mor, xam naa ni mbokk yi dañuy dugg ak moom ci waxtaan wi. Mor, gis nañu ni tarixa bi yaa ngi woon Thiénaba, ñun ñëpp wax dëgg Yàlla bi ñu gënee féete ndaw, jéego yi ñu la gisoon nga ko ci daan dox, maanaam am ci ay tànk ñu la daan gis. Bàyyi laaj taali si saa yu waaxoo jum wut jumaa ja nga nekk ndaw topp ci ginnaawam, boobu ñun tàlluñu loolu sax, ñu ngi nekk ci football beeg yu ne. Wax dëgg Yàlla ñu la daan gis nag say jéego nga am ko ci, maanaam bëggoon tarixa bi lool. Ñu daan dégg tamit ndaw li njëkk a gis mu yëkkati micro jumaa ji di ñaan, ñuy dégg baat mu nekk baatub xale, ñu nit ñu bëgg tarixa bi di ci dox, maanaam loolu yow la. Te dañuy wax ci maanaam dañuy bu ñu bëggee tënk maanaam sëriñ dafa am lu ñu dafa am benn pàcc boo xamante ni dañ koy tuddee sayxul xudwa, maanaam sëriñ day am sax ba ci sëriñu koo xamante da nga koy roy. Léegi nag ñun Yàlla dogal na ay jamono ndaw yi Thiénaba yu bare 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 dañ daan dégg Mor Ndiaye di ñaan ci baat bi ni mu nekkee baatu xale, ñu ñaan ñu naan waaw ndaw li nekk ci jumaa di wasifa, yow nga bëgg a baax ngir rek topp ndoo ji kooku. Loolu dal na ci, dal nañu bari. Ban yëg-yëg, ban sawq moo duggoon? Da ngaa nekkoon koo xam ne dañ la daan tëj sa biir kër di la jàngal tarixa bi nga xam ko, wala Yàlla moo la dimbali woon rek nga bëgg kenn ci mag ñi ba ko daan roy, wala nan ban esprit la la dikkee ci nga daan wommatoo noonu ci ndaw ñi, ci mag ñi, ci jamono boobu nga xamante ni gënoon ngaa nekk ndaw ba tey jii ngay dund tarixa bi?
Macha allah, alhamdulilah, Cheikh Souleymane. Tarixa bi ñuy wax ni tarixa Cheikh Ahmed Tidiane Sarif al Hassani dafa nekk tarixa boo xam ni xéemam ko dafa yomb lool. Borom subhaanahu wa taala nag dimbali ñu dimbali boo xam ni moom rek nag moo mën a dimbali ab jaamam. Ñu ju fekk suñuy waajur nekk ci di ci nab nabi bu baax a baax nag, jële ko ñoom ci seeni baay. Borom subhaanahu wa taala defal ñu tawfeex bu toll ni góor gu tedd bu baax bu ñuy wax Baye Talla Cissé, wax dëgg Yàlla gën ñu koo xeemal loo nag. Waaye lañ ca gën a xiirtal mais biñ ko gisee Baye Talla Cissé ak lu ñuy nekk nekk ndaw, suñ objectif bu njëkk mooy góor gi li ko jaral lii lu mu doon. Bu loolu amee ñun waaw loolu nag ku ca bëgg dugg nu muy def, ndax day ñëw rek jël ko wala boog daa am luñ koy wax mu jël ko.
Ba ñu Yàlla dimbalee nag, lu jiitu loolu nag, boobu nag jëlaguñ tarixa bi sax. Ñu ne ca loolu nag di commencé nag di gëstu tarixa bi, di gëstu saart yi, di gëstu jéem a jàng nag wasifa, nan la ñuy wasifa, nan la ñuy yëkkate, nan la ñuy daaneel. Waaye bi ñu amee kilifa gi nga xam ne daal gën nañ koo xeemam loo, mooy suñu bàyyi Alaaji Taala Siise, nga xam ni nekkoon nañ këram sax di jàng tarixa bi foofa ak i njabootam. Waaye nag mosaana am ab kuréelam gu fa mosaana ñëw di wasifa, wasifa ba day neex lool, moom ñu yóbbu woon ci lool. Beneen bi tamit, bi ñu dem ci mbalaan wasifa, dañ faa fekk ay kilifa yoo xam ne wóor nañ ñu kilifa yi li ñu leen tax a yëkkati du ay caaxaan. Maa ngi koy fàttali daan nañ wasifa di toogoon ak Baye Mbaye Issa, nga xam ne daanaka toogaay ba sax du ko man. Waaye jamono bi mu bàyyee toog mbalaan wasifa ak bi mu faatu daanaka matul 2 at. Kon kooku la mu nekk am na lu ca xam ne ca. Ci loolu la ñu Yàlla dimbalee ñu nekk ca. Fekkoon nañ fi rek ay génération yoo xam ni wax dëgg Yàlla ñoo téye woon mbir mi. Xam naa bu fekkee tàmmee nañ ko, mën nañoo citer seeni tur.
Bisimilah.
Ndax ñooñu jàpp nañu ci bu baax a baax. Ndax am na benn génération bu fi xaw a jiitu tuuti. Ku mel ni Serigne Mathiané Thiam ca la bokk. Ñooñu Yàlla sama borom da leen dimbali ñu nekkoon génération boo xam ne dañoo mën a wasifa lool.
Macha Allah.
Baare day feeñ lool te du diib. Ku mel ni Serigne Mathiané Thiam ca la bokk. Ku mel ni Baye Ibra Seck Mbuub ca la bokk. Ku mel ni Alpha Cissé ca la bokk. Ku mel ni Talla Anta Cissé ca la bokk. Ku mel ni Pape Xaar ca la bokk. Ginnaaw bi tamit ñooñu bi ñuy xaw a kii, ana beneen génération bu ñëw. Ku mel ni Sëñ Ibra Cissé mu Baye Talla Cissé ca la bokk. Boobu Kara Cissé mu Baye Talla Cissé ca la bokk. Sëriñ Adama Seck ca la bokk. Demeet Sëriñ Njaga Seck ca la bokk. Waaye Sëriñ Juga. Ñooñu kenn dàqu leen wasifa ca la. Man gisuma génération bu leen dàq wasifa.
Juga Mbeng.
Juga Mbeng. Juga, macha Allahu, wasifaam doo bëgg mu noppi.
Incha Allah.
Sama borom may na ko kaddu. Waaye góorgóorlu tamit ba li muy wax nga di ko dégg. Loolu dafa am solo.
Ci am solo ci wasifa.
Wasifa dafa war a fexe ba sadda yi, sadda sax boo ko tudd, waroon ñoo xam ne fii ab sadda ci.
Waaw.
Boo dee wax to war naa leer. Baat bi bu ne bu ku koy bind, fu mu ko wax warut a juum. Ndax ñu bare ci ñun Thiénaba Yàlla dañuy dimbali. Wasifa li ci bari ay salaatul fatiha, jawharatul kamaal, liñ ci ëpp duñ ko jàng. Kon fañ koy dégg bu leerul rek dañuy wax lu leer.
Dëgg la de.
Waaw, ñun nag génération bu ñu tombeeloon, sama borom day dimbali ñuy wax wax ju leer. Waaw, muy génération bu ñoom sëñ aada ñu ma wax sànq, di génération sëñ Mathiané, ñoom Baye ba ñoom sëñ Maxtaar. Ñoom it ñoom seen macha Allah yu am solo.
Di xool te.
Waaw, ñooñu génération boo xam ni dañ leen wasifa, macha Allah, leeroon na ba ku tax ci ñoom lu leer la ngay mën a wax.
Mais est-ce que tamit wasifa nit ki mën na koo bëgg rek, bëgg ko nii rek ba tax na tey ngay xool Mor Ndiaye, xool gi di ko xool rek ngir bëgg naa wasifa, maanaam di dégg muy wasifa nii si jumaa ji nii rek nga koy roy noonu ci la te demoo jéem a yër mbind mi, xool araf yi niñ ko war a tuddee loolu, est-ce que loolu gën na ci kii wasifa?
Loolu laa la wax du doy. Loolu du doy. Ndax ki nga xam ne mooy wasifa, bu fekkee jàngul xaraf yi mu leer, boo ko ci topp dee da ngay daan. Masalan, man nga allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqqi. Xam nga bokku ci.
Bokk ci, ndax da nga yàgg nga ci dugal.
Yaa ngi ci dugal. Bu doon 100 araf la, léegi am nga 100 araf ak benn. Ko yokk nga ci bokkul. La lay tax nga xam ne bokku ci, ka ngay wasifa mu xam li muy wax.
Léeg-léeg tamit nga dégg kuy wasifa yàkkamte ba wann baat.
Loolu lépp nag mu nga aju ci ki ko jàngul te xoolu ko ci téere yi. Waaye daa dem rek dégg. Masalan ni man dégg naa Cheikh Souleymane Gningue moom di wasifa rek mu neex ma, naa ko toppandoo, waaye jàngu ko.
Tamit damay gis nit koo xamante ni léeg-léeg ci ndaw ñi dangay gis koo xam danaan est-ce que man jëluma tarixa bi, est-ce que man war na maa dem topp ji ñoom Mor Ndiaye ñi nga xamante ni jël nañ tarixa bi, ñoom ñoo war a dem wasifa ji, man jëlaguma tarixa bi, est-ce que war na, est-ce que yow loolu defoon nga ko ci sa jamono?
Man wasifa naa si jumaa ji 2 at yoo xam ne jëluma tarixa bi. Waaw, 2 at yu wér yoo xam ne wóor na ma ni bu ma tardé wasifa ci at 2 at yu bëriwul. Waaye ànd ak loolu lépp nag jëluma tarixa bi.
Te yaa ngi dem di teewee mbalaan wasifa.
Maa ngi dem di ko teewe.
Boo ko tardé sax tiit sa bopp.
Su ma ko defee sécurité ga may àndal mënu ma koo xam.
Waaw, su ma ko defee sécurité lay àndal. Ndax loo woyof woyofu bopp yëg ni boo toogee Cheikh Ahmad Tidiane Sarif, toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teew ak Umar ak Fidwa, teew ak Ousmane ak kersa ga, teew ak Aboubacar ak tab ga, loolu faaw nga am fi, teew ak Seydina Ali ak njàmbaar ga. Loolu mooy sécurité.
Maanaam léegi nit yi li ma foofu dinaa la fi dugalaatal benn question. Nit yi nga xamante ni jëlaguñ tarixa bi, léeg-léeg ñu ni man damay bàyyi ba jël tarixa bi soog a commencé wasifa, léeg-léeg damay bàyyi ba jël tarixa bi soog a commencé wirdu. Te parfois di nga dégg mag ñi naan même sax terrain football bu ñu la ci waree dugal, il faut ñu may la 2 minutes wala 5 minutes yoo xam da ngay échauffé wu pour nga tàngal sa yaram ndax nga miin xadara bi. Est-ce que jàppoon ni tey ndaw yu bari tey ñi ngi jël tarixa bi tey fii si Thiénaba ak feneen fu dul Thiénaba, parce que télé bi ñëpp a ngi koy seetaan, ndaw yu bari tey ñi ngi jël tarixa bi te duñ am jotu dem toogi wasifa wala duñ am jotu dem toog nañ war a wirdoo ñu di ko wirdoo? Alors loolu dañoo entraîné wul seen bopp, maanaam dañoo échauffé wul bi ñu dugg ci terrain bi, dañoo xëy xëy rek gis nit ñi di jël tarixa bi rek ñu jël tarixa. Est-ce que jàppoon ni kon soog boobu am na ci wàll, wala yow ban jàngat nga am ci loolu?
Jàngat bi da ngay dellu ci téere bu gàtt bu ñëpp xam, muy Laxdari.
Mel mi mii.
Mi ci buntu kër gi.
Waaw.
Dañuy walaa yaxillu lahu ci mukallaf.
Waaw.
An yafaala, muy jëf. Faalan, benn jëf, xataa ya'lama
xukmallahi fii.
Mbir mooy dugg nag. Baay Sulay Sekk radiyallahu anhu da daan wax ni nit ki bu defee caaxaan it, na mën caaxaan yooyu. Ndax yàgg-yàgg dina gis ko soxla.
Waaw, dëgg la de.
Kon tarixa bi boo ci duggee rek ngir dugg te jàngoo ko, surtout nag fi jamono toll nii, lu la ci génn dina yomb. Kon nit ki riyaada bi mu war a def, war naa la njëkk bu ko amee sawq gi rek, na dem jàngi lan mooy sart tarixa bi, na dem jàng yi sew yi ci jëkk sart, ni muy toogee di wasifa, ni muy toogee di xadaraak, ñu xamal ko mbóot yi nekk ci biir ya tolloog ay atam, ya tolloog ay atam, ñu xamal ko loola. Bu ko defee nag bu péegee lii, dara dootu ko fëkk. Kon bu njëkk am na génération bu fi nekkoon, seen entraînement moo nekkoon toog doon wasi di jàng wasifa ak yooyu, ndax booba amul yu këfe. Waaye ñun suñu wax jii rek fi ne mën naa dem ci monde alam islam bépp ci 30 secondes.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Kon ni ñu koy defee nag ngir bëgg suñu yoonu tarixa baax, am na keneen koo xam ne am na yeneen jumtukaay ngir bëgg yoonam baax. Kon ñooñu yëpp buñ dajee ci bopp nit ki, amul 30 ans wala amul 40 ans, te Yàlla dimbali ko mu mën a segg ay mbir, amaana dina xool yoon wa gën a yomb.
Macha Allah.
Kon li ñuy digal aji ñi am sawaxu tarixa bëgg koo jël, la jiitu ci ñoom, nañu xam li ñuy jël mooy la.
Maanaam foofu, jërëjëf, maa ngi ci ñaanal ak nuyu suñu baay, suñu sëriñ, sëriñ Jibrilu Seck mu sëriñ Mbay Seck, nekk koo xamante ni wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci tarixa bi. Waaye sëriñ Adama Seck mu Maam Talla Xaar, nga xamante ni moom dem nañ ba wutal ko sax kinaaya ni ko sayfu tariqa. Waaye ñuy ñaanal bu baax a baax suñu sëriñ, suñu ustaaz Cheikh Alfahim Dia, nga xamante ni donte ngénte la woon sax, donte ngénte la woon, Mor, léegi la ngénte di xaw a géey nii rek, mais bu njëkk, baal fa, bu njëkk ngénte da daan xumb. Xam nga lu tax? Maanaam waa Tijaan dañ daan wane seen bopp ngénte. Mor, loolu est-ce que waruñu ko indiwaat? Maanaam bu njëkk Alpha Dia fexoon na ba ngénte lu am, maanaam génération bi ñëw lal mbalaan wasifa. Ñoom seen génération dañoo marqué seen empreinte, maanaam seen empreinte ci tarixa bi. Dañ ko chaque jour damay wax ni ab dëkk boo fa duggee, ñu doon ay murit, na nga yëg ni fii murit la ci ay xasida ak xeet ya nga xamante ni ñoom moom la ñu soxla. Mais ab dëkk boo fa duggee ñu doon ay tijaan, na nga yëg sa bopp ci ni dëkk bi ay tijaan lañ. Te loolu nag bokk na ci màndarga yi koy wane mooy seen heure wasifa, ñuy dégg astaghfirullah azim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum muy jolli. Nga wax ci lu am solo, suñu xel dem ci ñoom seen génération niñ ko marqué. Mais est-ce que Mor tey, li nga wax léegi ci ay charte ni tey dafay jaadu nit ki du yem ci bëgg gi donc ba gis tey Mor ni mu gisoon Baye Talla Cissé muy dem rek mu ànd ak moom di dem ak ñëw, di dégg ci Baye Talla muy wax araf yi donc mu doyloo ko, déedéet. Daka daan jaral mu jógee fii ci kër papaam dem ba kër Baye Talla ñu ko bindal ma ko nag ma di ko jàng. Te nga wax ma charte yi ñaata la. Charte yooyu tey ñi lay seetaan ñu ci bare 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 ñu ngi naan waa sëñ Mor charte yi muy wax ni tariixa bi kon daa am charte yu demee noonu. Xam naa ni bu fekkee ñu ngi seetaan Baabu Najaat dinañ ci am lu ñu ci jot a jox, mais am na ñoo xam ni tey ñu ngi seetaan émission bi te bëgguma mu rëcc leen te mën nga leen cee jox leçon. Est-ce que charte yooyu Mënoo ñoo wax ni charte yi lii la, mënuñoo génne lépp, mais nga génne ñu ci donte ñaari charte la yi nga xam ne moom nga gën a tey boo doon dénkaane taalibe yi, nga dénk leen ne ñaari charte yi daal su ma sañoon moom di ngeen ko fonk lool ci tariixa bi, nga jox ñu ko rek comme ça ñu soog continuer waxtaan wi.
Waaw, Cheikh Souleymane, macha Allah. Sart yi moom daanaka néew na sëriñ bi ci taariful ci boo génnee fépp nag laa wax. Moo xam
Tiwaawan.
Tariixa bi, moo xam Kawlax la, moo xam Tiwaawan la, moo xam ci mbooleem bi nga xam ne rek dañuy jëfandikoo tariixa Cheikh Tidiane, ñoom ñëpp kenn ku nekk rek bind nga ci sart yooyu. Waaye li ñuy fàttali mooy nit ki moom mi nga xam ne moo am cofee tariixa bi bëgg koo jël, na xam ne tariixa bi yaa ma neex ca la bokk, waaye ka la neex ba di la jox tariixa bi moom da nga war a gëstu ay mbiram ba xam moom ndax li nga xeeñum ci moom am na ko wala amu ko.
Surtout.
Waaw, bu ko amee mën na la koo jox, bu ko amul nag, ko amul du maye.
Déedéet.
Kon ki nga xam ne am na bëgg tariixa bëgg koo jël, fulla la ci moom mu gëstu ko muy jëlee tariixa Cheikh Ahmad Tidiane. Li woon jaaru sax mooy ko koy jox mu limal ko fi ay ak càllalam ba ci Cheikhu Tidiane.
Waaw.
Waaw, maanaam jaaduwul nit ki joxe tariixa bi te mënul loo.
Dëgg la.
Ndax bu ko mënul rek am na gàllankoor. Kon ki nga xam ne ndaw la bëgg a jël tariixa bi, fulla jëm am ba di ko jël tariixa Cheikh Ahmad Tidiane, na am fullay laaj kam am xeemem teef ci moom mu jox ko tariixa bi, ni ko yow lii nga may jox ndax am nga ko.
Waaw.
Yaakaar naa boobaa réponse bi waaw wala déet.
Waaw, dëgg la.
Bu nee waaw, waaw, ci noo ko amee?
Waaw.
Mu wax la. Bu la doyee rek mu jox la. Ndax loolu ci la nit ki amee wala ci la nit ki
Waaw, loolu de charte la moom.
Ñaareel ba mooy mu fexe nag day jëmmal wazifa ak xadaraam ak laazim.
Macha Allah.
Laazimul werda katal wazifa wa zikru jimaa latifa. Te Cheikh Souleymane léeg-léeg jafe-jafe yi muy bari, borom téere bi lu mu wax? Tut fiha ida laazimtuha.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaw, mu ne boo saxee werd ak wasifa ak xadara, jafe-jafe yi dala koy fangal.
Lépp dem, waaw.
Waaw, kon tarixa bi daal tarixa bu ngëneel la. Tarixa bi kon benn la bokk ci sart yi. Ñaareelu sart yi mooy bi ma la wax sànq. Ñetteel ba tamit mooy na am fulla te ni kullu Cheikh Tidiane mu rëy ci moom, wala boo ko jokk ci Cheikh Tidiane ak fu mu ko mën a jëlee nag. Man moom du ma ne ci nii fi, waaye ak fu mu mën a jëlee tarixa Cheikh Tidiane, na am fulla te ni kullu Cheikh mu rëy ci moom.
Waaw.
Ñett yi daal yaakaar naa bu ko nit ki saxoo, dina bokk ci Ci xadara bi.
Dina bokk ci xadara bi. Macha Allah.
Dina bu ca saxee dina bokk ci ñi ñuy jigal tarixa.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Mor, mais fi ma la ci wax rek, maanaam ci ngir gën cee waxtaan ak ñi ñuy seetaan, mooy tey xadara bi ki dafa bëri tey ñi nga xamante ni ñi ngi koy jël, mais bu Maroc wala fan yi damaa demoon congé wala fan yi damaa demoon nangam, diggante boobu nga jël ci noflaay boo xamante ni da ngaa teg tarixa bi. Te léegi wax nga ko, nga ni bokk na ci tarixa bi ni bu fekkente ni say jafe-jafe yépp war nga koo fekk, maanaam te loolu mënal na la ko, muy laazim, xadara ak sa wazifa, donte yëpp ci biir laazim la bokk. Yow léegi ban dénkaane nga mën a defal ñi nga xamante ñi ngi seetaan ci ñu jël tarixa bi fu séeni ko taxoo ngir def ko?
Waaw, loolu bokk na ci, parce que àdduna ay génération la. Génération bu nekk ñoom ñu méngoo ay at, dañu soppante te Yàlla tax ngir tarixa Cheikh Tidiane. Ci noonu ci lay gërëmee ku mel ni di ko ñaan Yàlla, ku mel ni sëñ Baye Niang, di ñaan Borom subhanahu wa taala gën koo sàmm.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ak suñu sopp sëñ Modou Sarr, waaye sëñ Baye Zal, sëñ Gora Diallo, sëñ Yàlla Pastef.
Déjà.
Bari nañ.
Macha Allah.
Waaye dinañ ma jéggal su ma limee ñooñu rek.
Macha Allah.
Ndax wax dëgg Yàlla bëgg naa leen tudd ñëpp, waaye nag comme émission bi day tënku ci ay minutes, doo mën a kenn ku nekk, waaye daal ñii su ma leen limee, ñun àggoon nañ ci boo ñëwul xadar dañ lay alamaan. Waaw, day am xaalis booy fay.
Est-ce que.
Waaw, àggoon nañ foofu. Àggoon nañ ci cofeel.
Laa yanzuru xusna illa fi wujuhikum.
Waaw, loolu dëgg la.
Àggoon nañ ci cofeel suñu diggante, ku gis sa morom rek da ngay mel ni sa bopp nga gis.
Dëgg la de.
Waaw. Sëñ Modou Sarr, sëñ Baye Niang. Génération bu ne nag ni ñu suudee woon noonu. Suudee woon woon ngir dara. Du suñu yittee bopp, déedéet. Ngir tariixa Cheikh Ahmed Tidiane.
Chérif radiyallahu anhu.
Loolu kon génération bu ne nañu bëggante te Yàlla tax. Nañu suudante. Ñooñu ñoo mën a teg seen bopp loo xam ni ñooy xeemam fii def génération beneen bii ñëw. Waaw. Génération bu ne mooy xeemam te lenn ci génération bi war bu leen topp. Ndax comme ni ma la ko limalee sànq, ñun amoon na génération bu ñu fekk. Buñ ñëwee tamit ñun bàyyi woon nañu xel. Ñun génération bi ñëwee nag góorgóorlu nañ ca woon. Daanaa teg table suma kër. Yàlla xam na ko. Di jàngal ay xale yu ni ñuy wasifa.
Est-ce que
Di bind baat yi. Di wax naan fii lañ leen di yëkkatee, fii la ñuy daanale. Fii ci sama kër la jiitu may dem.
Macha Allah.
Te ñoo ne cofeel lañ amoon ngir gis ñu ay ñoom Baye Ñang, ñoom sëñ Modou Sarr ak ñoom di wasifa.
Macha Allah.
Kon la njëkk ngir conseil kenn mooy ñi nga xam ne ñoo gis seen bopp morom ci mbalaan yi. Ñee gis ne nañ soppante. Buñ soppante te Yàlla tax liggéey bi dox.
Macha Allah.
Kon cofeel dara jiitu ko ci tariixa bi. Waaw, cofeel lépp. Waaw, Baye Souley Seck daana wax naan bëggal rek. Waaw, boo bëggee rek mbir mi dox.
Mbir mi dox, macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf sëñ Mor ci tontu bu am solo boobu. Mu mel ni benn question bi ma lay bëgg a laaj ni su ko defee ñu jàll ci biti nag. Question bi Mor, bi ngay dem wax nga ko ni toll woon ngeen ci ñi nga lim léegi, ci dem ngeen sax ba ku ñëwal xadara dañ lay mere. Jàpp naa ni loolu jeex na, parce que tey boo demee si jumaa ji bisu àjjuma, lu rëcc tàkkusaan tuuti rek, boo demee ba moytuwul ñaari sàpp yi njëkk a wër moom doo ci bokk. Mbalaan mi day fees, te mbalaan mi ngeen doon wasifa tey, bu fekkonte ni mbalaan mi 5 mètres la, tey mbalaan mi macha Allah, ñu jërëjëfal tamit suñu tonto Góora Mbeng, suñu tonto Góora Mbeng. Mbalaan mi 2017, 2017, je pense que 2017 2016 moom moo ñu ko yokkaloon, defal ñu ko mbalaan moo xamante yaakaar naa 20 mètres la. Fi ne mbalaan boo demee 20 mètres la, te ñe boo bu ñuy lal bu la fa fekkul, boo toogee 5 minutes, boo moytuwul ñaari rang yu njëkk yi moom doo ci bokk, ci ñiy wër ci ginnaaw ngay bokk. Mor, kon seen liggéey boobu réussir na ci li ma ko wax. Kon li Cheikh Tidiane doon wax, ma li Cheikh Tidiane waxoon Alioune Harazim ak Ahmad Damrawi leen: wala yadurrukum xilatu salikin, maanaam néew tarixa bi ni muy dooree nii, évaluation bi xaw a yéex tuuti ci 1196 ci jamono Cheikh Tidiane bi muy jël tarixa bi, mu ni loolu bu mu nekk seen empêchement. Yéen comme dëgg la rek, tënku leen ci qul jaal xaq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Léegi nag tey tarixa bi foofu la toll. Ñoom Mor, dégg nga ñu ni dañ daan cotiser sax ci, dañ daan alamaan sax ku daawu ñëw xadratu juma. Léegi nag toll na ci ba 5 minute bu ñu la ko rawee, boo ñëwee doo bokk ci mbalaan mu premier tour bi. Léegi Mor, ñu nit ñu war a yokk suñu jéego, te alhamdulilah sant nañ ci Yàlla bu baax a baax, comme dem nañ ba am mbalaanu 20 mètres te day wër. Mor, diggante 2019 ak léegi, diggante 2019 ak léegi, Thiénaba Seck am na yeneen i jàkka nag mu gën a mu léegi nag liggéey bi gën a réussir, macha Allah. Am na yeneen i jàkka. Mor, docteur Afahim Cissé dañuy waxtaan, mu ni ma damaa xëy benn fajar taxaw sama buntu kër ba si yàgg samay rangooñ di tuur. Ma ne ko lu tax? Mu ni damaa xam dëkk bi bu njëkk, ginnaaw mag ñi bi ñu wéyee tuuti, am na jamono boo xamante ni jumaa ji rek nga daan dégg salaat fatiha bi di jolli, waaye nee na boo taxawee sa buntu kër jàkk bu ne ngay dégg. Nee na da ngay jékki-jékki dégg jàkk boo xam ne salaat fatiha, da nga naan jàkk bi fan la nekk ci biir Thiénaba, salaat fatiha yi jolli. Mor, loolu naka nga ko mën a jàngatee, nga xam ne yow da ngaa nekkoon fii di liggéey lu am solo, génn dem ñëwaat fekk fi lu mel noonu, ban jàngat nga ci am? Su ko defee ñu soog a dem ci biti nag.
Macha Allah, loolu ak sant Yàlla la bu wér. Waaye nag faaw ñu jaajëfal ci jëmm yu mel ni yéen, ndax seen liggéey bu rafet. Waaye Cheikhu Tidiane rek ak benn waaykat la ko ni ne ko woon wasifa bi léegi fu ne lañ ko fi wasifa, ci biir géej géej. Léegi fépp la tariixa bi di dox.
Waaw, dëgg la de.
Fépp. Gis nga sànq yaa ngi wax Baye Góora moomu, di ko ñaanal borom bi subhaanahu wa taala gën koo defal jàmm. Yaatal gi mu yaatal mbalaanu wasifa mi, te boo ñëwee xadara sa xol day seetu bi, ndax diñ ci gis ay gone waaye diñ ci gis ay mag. Loolu nag mu jara sant Yàlla bu baax a baax. Kon tariixa bi noonu la. Waaye Gis nga boo wàccee fajar. Man maa ngi am na ba ma xam maa ngi fiy jamono maa ngi fi ñëwoon jóge wàcc fajar. Waaye fu na ngay dégg. Gis nga eere wuute yi sax. Ak sant Yàlla la.
Waaw, dëgg la.
Waaw, ku xam nga xam ne eere yooyu sax ak sant Yàlla la. Waaye nag faaw ñu jaajëfal ci Maam Ahmad Ndack Seck radiyallahu anhu.
Ay.
Booy déglu waykat yi, mun ne war ngeen ko ba xel nag wax la ñu waxoon.
Jàpp ak julli, woor wasifa.
Woor wasifa. Ñoom ñoo tënk ni bu fekkoon am na devise ci Thiénaba, gën a allahu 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 akbar, lii ci devise la bokk. Kon loolu fuñ ci toll nii.
Ñoom dañu lii mooy diiney seexoo. Waaw, lii mooy diiney seexu Thiénaba.
Jàpp,
julli, woor, wasifa.
Kon nañ xam ni wasifa dafa war.
Dafa war.
Gis nga ki koy def. Jullu jaajëfal de. Ci li ko war la de.
Ci li ko war la ne.
Waaw, loolu tamit lu mat a ba xel la.
Waaw, lu mat a ba xel la, waaw.
Kii tamit war naa xam ne li muy def lu ko war la. Mu des nag bu àggee mu xam ne li muy def lu ko war la. Bu mu xëccoo. Bu mu ruubee.
Waaw.
Bu mu xëccoo. Bu mu ruubee. Bu dee gan na xam palaasu gan. Bu ko Yàlla nattoo baatam mënul kawe. Te am na ci mbooloo bi ñu xam ni seen baat am na. Mu xàmmee ñooña. Fexe ñooñuy sës. Loolu lu ko war la. Ndax mbir mu ne boo ca nekkee pour mu maan, pour mu dox, pour mu temboo ay baat, organiser ko aw yiw la.
Mais Mor, man foofu tamit man daa xam naa ne émission bi moom mënta gàtt, parce que Mor, Thiénaba seen wasifa dafa yéeme quoi, parce que seen wasifa comme yoonu Mbuur yi la mel. Wasifa Thiénaba.
Yoonu Mbuur moom mooy lan?
Yoonu Mbuur yi, xam nga yoonu Mbuur yi ni mu defee nii, def nii, xam nga yoonu Mbuur diggante Mbuur Thiès, Mbuur Thiès seen yoon bi ni mu defee nii ay dëng-dëng nii, maanaam Thiénaba seen wasifa yi noonu la, noonu nga ko mën a jàngatee. Day am foo xamante ni boo demee tuuti da ngay yéegal, dem tuuti nga xaw a wàccewaat, demaat tuuti nga xaw a yéegal, dem fu tekat du am wax ci biir. Da ngay jékki-jékki rek Mor ak Baye Mbaye Dieng jékki-jékki ndoo daal di jolli, nga jékki-jékki ndoo déggandoo waat leen ñu wàccaat, maanaam mel ni seen biir dañuy wax. Léegi Mor, foofu noonu xam naa ni ci diggante yi ñu koy defee di ñu ci tënkal lu ndaw, mais tamit bu wasifa yi jeexee dafa am yeneen yoo xamante ni dañ koy ngurumtu ci suuf. Dangay jékki-jékki toog ba si yaa ngi dégg ko naan mi ah, dégg ko naan asra, yooyu yëpp maanaam dafa nekk loo xamante lu war a laaj. Seexu Tijaan dafa wax na wax bu am solo. Mu ne woon xumtum, loolu sax benn boroom xam-xam moo ko bind bàkkee ko tarixa bi. Xumtum ahla tijaani bil xadratayni siwaakum min xuduril badri adnaani. Tarixa bi yaakaar naa ne biir mbalaan wasifa rek am na lu bari lu mu laaj ci ay adab, te adab bi Thiénaba da ci am solo. Mor, bu ñu mënee dem bay romb buntu Thiénaba TV di dégg jumaa ji, dootoo nangoo yëngatu sax ngir déglu ni ñuy wasifa ak baat yi ni mu neexee, ni ñuy àndee. Loolu jàpp naan ci organisation la. Te Cheikh Tidiane daan wax naan wasifa na baat yi ànd comme siñum sàkket, comme siñum sàkket. Ndaka ngeen organiser woon noonu ba diggante yi ngeen di yëkkatee? Am na ci fan salaat faatiha bi amul salaat faatiha, daa mel ne am na ñaari changement, xaw ma ñett.
Am na commencement bi, am na ci digg bi, am na ci fin ba. Fin.
Mor, te nga wax ko rek.
Ma bala ma ko wax.
Waaw.
Ma may ma sant.
Waaw.
Docteur Alpha Cissé.
Macha Allah.
Dafa sonn lool ci man.
Waaw.
Lool sax. Ndeysaan, bari na yoo xam ni moo ma ciy xiirtal.
Ndeysaan.
Moo ma ci takkante daal ni ma lii mun na ñàkk.
Mënta ñàkk.
Te bu paree du jafee, ndeysaan.
Ndeysaan.
Beneen bi di sant di gërëm Talla Xaar Cissé.
Waaw.
Mu bàyyi taal.
Ndeysaan.
Gisuma ko dàq aussi. Ginnaaw bi ñoom Ndiouga Mbengue wéyee, gisuma ko dàq aussi jëmm jooju.
Est-ce que.
Te xoolal, gis nga bu toogee nii lay def ak nii. Du ko baa bañ pare.
Est-ce que.
Bu nee nii, jël nopp bi dara, jël gémmiñ gi dara fii, du bàyyi.
Ma ni wasifa yi daanoo.
Ba wasifa te wasifa Thiénaba li nga wax sànq, li ci yéemu mooy yënga ni jafe na lool nga gis ki wax ci mbaalu wasifa, mu mën a wasifa semaine, wasifa Thiénaba suba ngoon di ko def ci mbooloo. Bu fekkee kuy wax la, wax mu ne kuy toog. Ndax ñoom seen wasifa dënn la.
Dënn la, dafa kawe.
Dafa kawe. Léegi nag ma Yàlla wërsëgal na ma wasifa naag waa Tiwaawan. Waa ñi seen wasifa dama koy def. Wasifa naag waa Omareen. Macha Allah, wasifa Faas sax dama koy déglu. Waaye wasifa ci lu mel ne Thiénaba yéeme na. Waaw. Nga déglu ni wasifa Thiénaba Mu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaxa naasir al-haqqi bil haqqi wal haadi ila siraatika al-mustaqim wa ala. Nga mag ñi foofu dañ fa naan mel dañuy may taxaw. Suñu xàq qadri yi du leer.
Ndax boo posul foofu.
Boo posul doo dem.
Da ngay waajal xaq xadri yi. Te fa la ba affaire yi nekk de.
Xàq qadri yi wa miqdaari azim doo ko ñëw.
Xoolal loolu rek.
Waaw, mi nga mel ni astaghfirullah azim alladi, foofu da ngay nooy. Sinon xayyul qayyum du leer.
Du leer. Waaw, loolu nag lu jar a xam la nag Mor.
De lu ñu jàng la. Du lu
Waaw, lool non, loolu lu jar a xam la.
Waaw.
Nga ne astafurlah.
Astaghfirullah azim alladi la ilaha illa huwa alxayyul qayyum.
Ko def foofu da ngay mën a jëlaat beneen évaluation pour mën a indi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum mu mën a leer.
Sinon du leer.
Waaw, du leer.
Waaye bu ñëwee rek doo nooyi.
Da ngay wan na baat bi.
Da ngay wan na baat bi te mag ñi loolu ci daan bañ. Mu ñëw na ci salaatul fatih: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaxa nasir al-haqqi bil haqqi. Taxaw.
Waaw, waaye yëkkati wal.
Daal ni wal daal ak am foo nag. Haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa miqdaarihi al-azim.
Azim. Benn salaat fatiha bu leer rek damaa xam nga fi ne li ngay wax nii, xam man fi ne li ngay wax nii, xam man jàng laa ci am. Maanaam man benn peru salaat fatiha bu leer lay jàngat, benn peru salaat fatiha bu leer lan lay jural nit ki te nga bëgg cee def yow 100 yu leer Mor. Man fi ne loolu moo nekk sama xel Mor.
Waaw, dégg nga sama tiyaan si almaktum da nga wax dañu mbir yi day laaj seetantal. Waaw, mbir yëpp yi xew da laaj seetantal. Dégg ma boo déggee ci laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, léeg-léeg nga dégg ko naan bokku ci.
Bokku ci de.
Déedéet.
Mais est-ce que kooku di wax un, est-ce que man damaa jàpp ni kii wax un léegi, est-ce que du pour gars yi jugandoo la wala mën nañ kaa dindi daal, mën naa deñ daal te du tee gars yi jugandoo?
Kooku dañ ko war a dimbali rek.
Wax nga dëgg de.
Dañ ko war a dimbali.
Maanaam un jooju ñuy riim ci suuf daal moom bokku ci.
Ah, bu ci bokkul démb rek xam naa bokku ci. Ndax
Moom boo ko jigee xanaa kay maa jàpp ne la daloon imam ba digganteem ak borom xam-xam ba na ma nañ ma jégal nag quoi, foofu moom il faut mu jégal ma. Imam bi day jiite, tari gi noox, tari gi neex lool, muy tari ba agsi ci wala dooliin. Léegi nag maire ba daan ne ko man ah nu
Maanaam kooku
ay waa Samba yooyu nag laa xamul ne.
Ne kooku day bëgg laa ilaaha illallaah Waaye nag boo demee ci saara Faatiha moo koy dindi.
jugandoo.
Naasir xaq bil xaq. Da ngay jël luy defar. Defar ko leen defar.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw. Kon kooku nag, bu fekkee am nañu ko wéttali, mën naa am loolu dañ ci moom.
Waaw.
Mën naa am amaana ñu àndal. Bu leen gàttanduwul, laa ilaaha illallaah du sotti.
Du sotti, waaw.
Waaye daal li gënoon bu fekkee mën
Souvent kiy diriger wasifa ci moom nga koy faral di dégg parfois. Damay jàpp ni moom li tax mu koy gàttandoo gars yi, day bëgg ñu yëkkateendoo parfois mu am. Mais nag jëmm uu ji moom gi gis amu ci ñëw ci moom fenn moom.
Ah, bu fekkee ñëw na.
Ñëw ci démb, waaw.
Man fi ne, am na jamono boo xam ni bi may doog a wasifa dem naa ba tàmm ko.
Waaw.
Te jàppoon naa ni
dafa war a bokk daal.
Xam nga xale day am lu koy neexal.
Waaw, loolu waaw. Mooy wala mooy est-ce que it wala daal yéen rek.
Léegi nag am na koo xam ne bu ko defee, bu ko jëfee.
Waaw.
Masala su ma ñëwoon fekk Souleymane ñu ngi di jëf loolu.
Da ngay dem rek.
Mu wóor ne moom umpaliwul tarixa bi. Loolu génn ko du yomb. Moo tax loolu rek tax mu jar ba xel. Kon Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah.
waaw. Macha Allah.
Haa boobu dara ëpp ci solo.
Waaw, mooy damee ji war a génn.
Waaw. Léegi nag am na laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah,
Ndeysaan.
Laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah.
Macha Allah.
Fi ne boobu ñeent yooyu, daanaka dañuy am différence. Boo ne laa ilaha illallah, beneen bi ñëw da nga koy gàttal. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah.
Ndeysaan.
Kon lu ñuy jàng la. Loo xam ne nag, boo ko dee dégg rek, du doy. Fi ne wasifa Thiénaba loolu moo tax nag di ko ci ànd ak ñu ko man mu am solo lool. Ñaanal sama borom subhanahu wa taala dimbali ñi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi sonn ngir tariix rek, mu dimbali leen.
Macha Allah.
Maanaam jumtu kama taraf: allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaquti al mutahaqiqati al haitati bi markazi al fuhum wal maani wa nuuri akwani mutakawwinati al adami saahibil haqqi rabbani.
Ndeysaan.
البرق الأسطع بمزون أرباح مراتب كل مطارد من البور والأواني. ونور كلام الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان. اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى
منها عروش الحقائق، عين المعارف الأقوم، صراطك التام الأسقم. اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم، إفادتك منك إليك حاطة النور المطلسم، صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. Ndeysaan.
Foofu am na sew sew fu nekk.
Est-ce que
Mooy du ilfaadatika, ifaadatika.
Ifaadatika.
Bu mujj. Lu mat a baxeet la. Waaw. Boo doon jëloon 10, ñu bari dañuy wax il.
Ilfaati, waaw, te ifaada.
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 Mujj. Kon yooyu Te nii nag, dëgg Yàlla, ñu génération yi fekkoon.
ñu bàyyi ci xel. Waaw, dañ ci man nag lépp loo gisu ne génération ba nga xamante ne ñoo féete foofu ñoo jël responsabilité bi pour mën a defar loola. Kon ñiy seetaan, dégg ngeen ni ko Mor leeralee ni du il, wax nga dëgg, ifaadatika minka ilayka. Waaw, donte sax mën am na ñoo xam ne mënuñoo wax do ak da, waaye nañu ifaadatika rek. Su ko defee ñoom ñu mën a, parce que dina mën a nekk. Mor, jërëjëf ci taxa ci kii boo am solo leeral yooyu. Dañuy dem ci dernier point bi rek, xam na heure bi ndax Mor, émission bi moom jàpp naa dañ ko defaat defaat ko, jàpp naa loolu daal. Waaw, parce que vraiment ñiy seetaan nii moom doyaluñ ci émission bi, te dafa am lu bari loo xam ne loo war a leeral la mu nekk ci biti. Mor, en tant que nga nekk ci tariixa bi Thiénaba di ko dundal, roy mag ñi ba ñëpp xam la ci, nga yore mbalaanu wasifa mi di ñaan, lépp nga di ko def, nga xëy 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 Mor takk say bagage wuti bitim réew. Mor, ba nga demee ba environnement ba ngay dund, nan nga àndee ak moom ak tariixa bi nga xamante ni moom nga xam fii ci Thiénaba?
Waaw, macha Allah, tamit di jéggalu bu baax, di ziar sëñ Mourou Seck mu suñu Njaay Daba Njaay. Moom it macha Allah noonu la nekk jàmbaar ci tariixa.
Ci tariixa bi, macha Allah.
Waaw, di sant ci bay waaram bu baax a baax. Damaa xawoon a sonal lool, dana ma bi may ñaan wasifa ndeysaan ba Yàlla def ma teel a am soxna. Ma gisaatee ñu daje daara ñu ma tey moom doo ñaan. Ndax xam naa yow moom mbir mi ci yow ko jëmee. Waaw, foofu ñu bari dañ ma ci, comme ni ko waxee. Bi ma nekkee xale, Yàlla wërsëgal ma may ñaan. Damaa jàpp ne lu diis la sax. Day leer bi ma nee naa la avant may jël werd rek, def naa la suba 2 at yoo xam ne jël ko ma werd. Waxuma nag bi ma jëlee tariixa bi ba commencé, Yàlla nattu ma may ñaan ci, te weesuwu nattu ñaan ci jumaay Thiénaba. Nattu dëgg la, ndax la ngay wax ñu la ko gën a xam ñoo la koy def. Waaye loolu tamit day baax a leeral lu ko waral. Mooy bi ñu wasifa ma ànd ak génération yi bari nag fii, wax dëgg Yàlla ànd ak ñu wasifa. Waaw, wasifa naa fekk kilifa goo xam ne ba mu génnee dafa giñ ci salaatu faax ni tey bokk tey dégg naa baat Cheikh Tidiane ci mbalaan.
Est-ce que.
Waaw, teraanga jooju nag bu ma Yàlla teral rek. Am na ñu ma jiitu. Amaana amuñu sens boobu. Loolu sens la. Beneen ba mooy bi Baye Talla Cissé radiyallahu anhu di ñaan wasifa ba xëy Yàlla dogal mu yaram bi xaw a sutante. Boobu ñoo ngi ci suñu daayira boobu, daayira wasifa bi. Di nuyu sëñ Adama Seex moo sëñ Abdou Karim. Moom it jàmbaar la lool ci tarixa. Waaw, ci taxaw wasifa, ci taxaw xadara. Daan ànd ak ñun di génn ba Thiès. Mbalaan daan ko yóbbu Thiès, yóbbu ko Dakar yëpp. Ngir Yàlla.
Wax na ma ci lu yaatu sax, même bi nga demee bay bëgg a dem.
Waaw.
Bi nga demee bay bëgg a dem, tàggu gi nga ko tàggu ak mbalaan bi ndaka ngeen koy bàyyee.
Waaw.
Wax na ma ci lu yaatu. Loolu moom foofu dama bëggoon bàyyi ba beneen émission sax ñu dugg ci, parce que de ci sa pas-pas ak sa bëgg tarixa bi, wax na ma ci ba bi ngay tàggoo pour wan malaan mi wasi wan sa demu bitim réew daal, benn problème na nga ci amoon mooy ndaka nga fi bàyyi jumaa ji ak wasoo yi. Waaw, loolu aada Cheikh moom ko wax.
Bu ko defee bi ñuy Baye Talla Cissé bi mu xawee su yaram sutante, Baye bi jàng, macha Allah, Yàlla sama borom bi dëgëral ko ak ci njàmbaar bi. Ñoom ñaan ko ñaan, macha Allah. Léeg-léeg suñu Baye Ibrahima bu du ko def. Léeg-léeg suñu Baye Talla Dia du ko def. Biñ dajee di ñaanal ba defal may Baye Talla Cissé nag turu wasifa, ñu daje fa nag di wasifa pare. Man nag Yàlla dogal na musuma bëgg a ñaan. Déedéet, ñun maa ne suba Cissé mu Baye Talla Cissé ñaanal. Mu ne ma déedéet, ñaanal. Ma ne kon Baye Abdou Dieng ñaanal ñu. Ñu am ci seen baat. Baye Abdou Dieng daan ne yéen boo leen masaane dajee kuy ñaan. Yaakaar naa Baye Dieng la wax ni ko Moor moo laa ñaan. Baye Abdou Dieng ni ko ñaanal. Baye Abdou Dieng ni ma leen kon ñaanal. Mooy bi ñu seet si Baye Talla Cissé. Bi ma ñaanee foofu pare, bi ñu Yàlla dogal fajar ñu dellu jumaa ja. Baye Abdou Dieng daal di ñaan, bi mu génnee nag, mu ni liñ doon wër Yàlla defal ko ci yow. Kon bis ni fi tey jii, bis boo fi ñëwee tey yaa ñaan. Kon loolu lu mat a ba xel. Waaye beneen laaj bi mooy ndax tarixa bi buñ génnee, yaakaar naa su ma juumul loolu.
Loolu la.
Boo génnee rus ngay def.
Rus men.
Rus men, waaw. Nekk naa Libreville, mooy capitalu Gabon. Fi ñu naan wasifa, man Baye Ndiambe, Seex Seck mu Baye Seexu, waa kër maam Baye Niass la. Waaw, ñoom nag yaataloon nañ ba ñu waxee mën nañ faa tamit jàng ilmu muhit fa def yu am solo. Ginnaaw ba nag daje nañu suñu biir, xam ni war nañoo am lu ñu jóge foofu dem dëkk bi ñuy wax Port-Gentil. Maa ngi fa nekk ak sëñ Ibrahima Seck mu Baye Seex, maa ngi fa nekk ak sëñ Mass Seck, maa ngi fa nekk ak sëñ Mor, waaye sëñ Alpha Seck ak sëñ Talla. Waaye ci diggu marché ba la taalibe Cheikh dañu am ñaari jàkk, te ñaari jàkk yi benn mut ci 120 mètres. Diggante ñaari jàkk yi nga xam ne taalibe Cheikh Tidiane yi ñoo ko tabax, diggante bi mutul 120 mètres. Ci digg marché ba la wax. Bu ñu fay xadara, man maa fay gën a nekk ndaw te am naa 30 at bu nekk. Maam ay mag ñoo fay xadara. Te boo yeexee ni mbalaan mi toll jege na ko.
Waaw.
Te boo yeexee doo am place.
Waaw.
Te nag ci ngay gis ay Béninois, ay Nigériens, façon langue bu ne am na ci biir mbalaan moom.
Est-ce que.
Buñ xadaraa pare, kenn ku ne joxe alal, alal jooju ñu fay joxe moom la ñuy taal ci xabu Cheikh Tidiane muy cuuraay.
Est-ce que.
Moom moo tax man la boo génnee ngay rus.
Wallaay.
Li ngay ruse mooy yow góorgóorlu nga daan def.
Waaw, da nga koy xeeb.
Gis nga ko am 80 ans di daj lool.
Di daj lool, wallaay.
Waaw. Gis nga ko am 80 ans di daj, di daj, di daj.
Macha Allah.
Ci ñoo xam ne ñu Yàlla may wërsëg la ñu, waaye gisuñu loolu.
Wallaay.
Ndax tarixa Cheikh Kon li sëñ Babacar Sy radiyallahu naan tarixa bi daal fës na ci bépp gox, Ci bépp aalam boo dem rek ñoo ngi fay naasal xaq bil xaq.
Wax tarixa, macha Allah. gox, wallaay. Macha Allah.
Te boo génnee, moo tax sànq li nga wax nga ni tarixa yi néew na, waaye boo génnee gis ni tarixa yi bari na. Waaye lañu bokk na ci màndarga Cheikh Tidiane mooy tarixam bi. Li ñu koy sone mooy li mu indi dafa leer. Waaye boo génnee, tarixa Seex rek la ñuy waxtaane.
Waaw, loolu dëgg la.
Beneen bu tarixa Seex, ku nekk fii ci benn tarixa moo dem yóbbu fa loola.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Waaye tarixa bu fa sax ñu fekk ko, tarixa Cheikh Tidiane rek.
Macha Allah.
Yàlla sama borom ñu fayal ko ci.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf sëñ Mor. Gis ngeen kon yéen ñi doon seetaan, vraiment suñu invité bi doyluñ sax ci moom, mais télé bi comme dañoo am programme, macha Allah, heure bi tënk nañu. Xam naa ni incha Allah du ñàkk ni dinañ amaat ak moom beneen jotaay incha Allah. Su ko defee li ñu am tey rek ñu doyloo ko, di ñaanal ki Thiénaba TV nag Yàlla yóbbu ko fu kawe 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 kawe. Wax dëgg Yàlla am na.
Liggéey boo xamante ni tey bu ñu sañoon àdduna bi ñëpp di ko gis ci ni nga xamante ni ñun noonu lañ ko bëggee. Waaye nag ñuy ñaan Yàlla, Yàlla sama subhanahu wa taala teg ci loxo. Di jaajëfalit bu baax a baax suñu directeur DG Alfahim Char ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci télé bi yëpp, équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo bokk télévision Thiénaba TV. Waaye di jaajëfal tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon seetaan ñoom ñëpp ci émission Babou Najaat, di bég ci ñoom, macha Allah, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dool leen fay yiw. Émission bi mi ngi nii rek, Babou Najaat moo ala kulli xaal tarixa bi daal moom chaque jour ñi ngi ci. Tey du ñu indi question parce que Mor Ndiaye, macha Allah, indi na lu bari loo xamante ni jàpp naa ne boo ngeen ko digloo man ngeen see jàngat bu baax a baax. Li am solo rek mooy nit ki xam yoon wu baax, mu diglu ko cay dund, xam ni mu koy dundee, mu fas yéene roy pour topp ko ca, ndax loolu rek moom moo fi nekk. Su ko defee dañuy jox sëñ Mor mu joxe kàddu mu mujj ci jotaayu tey bi, incha Allah. Su ko defee ñu tàggatoo beneen yoon. Sëñ Mor, kon bisimilah, nga joxe sa kàddu tàggatoo ci jotaayu tey bi, incha Allah, ba beneen yoon, macha Allah.
Waaw, xanaa di la jaajëfal. Ibrahima rek boo xam ni Yàlla xam na fi nga àgg suñu xol. Ndax cofeel bu ñu am ci yow ngir Cheikh Tidiane, waaye cofeel bi ñu am ngir sa gëstu. Ndax Ibnu Baba waxoon na ko ni moom day tedd ci askan wala mu tedd ci xam-xam. Waaw, waaye nag yooyu yëpp nag Yàlla may na la ko. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Beneen bi muy gërëm DG Fahim Sarr ci yëngu ci yëngatoom ngir Thiénaba jëm kanam rek jamono bu nekk. Beneen ba ñu ngi nuyu, macha Allah, bàjjen Awa Diop nga xam ne mooy suñu mam daw Diop ci kaw suuf. Di ziar bu baax a baax xalifaam bii nekk ci Thiénaba, muy ba ñu nekk ca Xabbaan, muy Sëriñ Maodo Diop. Waaye di nuyu kër Yaa Safi Diop, Cheikh Xali Sëriñ Xalifa Diop. Bu dee kër yaa nga ñu ngi nuyu Cheikh Souleymane Diop. Waaye di nuyu Sëriñ Modou Ngom. Di ziar waa kër Alfahim Diop, macha Allah, ka ne ca bopp ba di Cheikh Ibrahim. Kon di ziar baax nag soxna Xadi Sawaare, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala, borom gën koo sàmm te gën koo aar. Waaye nag di ziar bu baax a baax Adja benn Sawaare la. Waaye xam na ni moom, macha Allah daal.
Waaw, yoon la de. Amiin amiin ay.
Xam naa daal doy na waar.
Doy na waar. Waaw, loolu yoon la.
Ki nga xam ne moom dama naan bu ñu nekkee nit rek mooma, muy Baye Souleymane Seck.
Ndeysaan.
Waaw, Yàlla xam ne mënuma am bés mu ko tudd.
Jërëjëf, macha Allah.
Waaw, di ko ziar bu baax, ndax dañoo dimbal ci zahir ak ci baatin.
Jërëjëf.
Di nuyu xalifaam di Sëriñ Talla Seck, Sëriñ Mam Mor Baye Mor Seck. Di ziar Baye Ndiame, di ziar Baye Moussa. Di ziar bu baax Sëriñ Jibi, macha Allah, ak doomi soxnaam jigéen, soxna Absatou, soxna Maguette, soxna Ndeye Fatou, soxna Absatou. Kon di ziar bu baax nag ñi nga xam ni ñoom laa nekkal fële, ndax ñoom dañ maa yaatal ba ñu bari sax dama ko moomale, muy daayira Rahmati bu Port-Gentil. Yàlla xam na ni maa fay taalib Cheikh Thiénaba.
Ndeysaan.
Waaye ñëpp dañ ma ko bàyyi ngir jëm Yàlla.
Ndeysaan.
Waaw, ñëpp dañ ma ko bàyyi ngir jëm Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla dogal na ci kàttan ak mbaaxam, dimbal nañu ba am fa terrain boo xam ne Cheikh Tidiane la tuddee.
Est-ce que.
Waaw, di ko nekk ci bopp ba di Moustapha, nga xam ne moom it taalibe sëñ Mamadou Njigéen, waa Njigéen fii la.
Thiès, waaw.
Di ziar sëñ Ousmane Thiam. Di ziar bu baax, macha Allah, sëñ Ousmane Gueye, maire Yaaram, macha Allah. Di ziar maam say Diop, nga xam ni fii la yor dëkk bi. Moom nekk fa dama bëgg Thiénaba lool. Ak soxna Alima, macha Allah. Di ziar taalibe Cheikh Tidiane, nga xam ne ñoo bokk nekk benn néeg bu ñu fanaan.
Ndeysaan.
Ku bëgg Cheikh Tidiane la.
Macha Allah.
Waaw, ku bëgg Cheikh Tidiane la, waaye ku bëgg Thiénaba la.
Macha Allah.
Ñi ñu bëgg sant yëpp daal, bàyyi daw nga xam ni moo yor jàngee fële ca daayira Rahmati ca Port-Gentil. Ñoom daal, ñoom ñëpp waa Papa Daouda nga xam ne fa lay defee daayira ba ci këram. Ñoo ngi koy ziar bu baax a baax.
Macha Allah.
Bëgg Cheikh Tidiane lañ daal.
Jërëjëf.
Bëgg maam Ahmadou Ndack Seck radiyallahu anhu. Ba ku dëkk Thiénaba rek, dañ nañu bëgg nañ ko.
Bëgg nañ ko, dëgg.
Te Yàlla ko jaare suñu jëmm ji xeebu ji.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, waaw, macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Mor Ndiaye Diop, macha Allah, jërëjëf. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax bokk ak yow waxtaan wi. Xam naa ni macha Allah dégg ngeen li mujjee te ci cër yooyu nga xamante ni jox nañ ko fële ca fam yëngatoo. Loolu yëpp nag ak cawarteem ak ndorteelu tarixa bi nga xamante ni dooree na ko fii te di liggéey.
Liggéey bu am solo, yal na Yàlla barke lépp te lépp nag Yàlla woyofal ko ci yenn yooyu. Kon ñi ngi am mbégte bu baax a baax di jaajëfalaat nag suñu soxna soosu di soxna Mbène Sawaré ci jàppande geeg yëpp ak waxtaan wi, macha Allah, ak teewlu gi ak ñi ngi ko bokkal ñëpp, di soxna Ahbaabu Cheikh yëpp, macha Allah. Di leen jox beneen dig daje, incha Allah, alxames ji di ñëw, 21h jàpp 22h, ci seen émission Babou Najaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.